Bis la boo xam ne coono bu ca waay daj na fàttali ko keroog bañ koy jël moom kenn bisub yor yor këram tas, dëkk ba gent. 1895 la dëkk ba gentoon ba 1964 kenn nekkatu fa woon. Njaboot gi toltolaan toltolaan nañ fu nekk, jëm fu ne, ndax moom li tàmbalee fi yem fii ñoru ko woon. Li ko ñoroon mooy fu mu defaree nit ñi rek, fu mu leen defaree baax na. Ñam batale woon mbooloo mi it, maam Cerno ñoom ak sëñ Abdourahmane ak sëñ Mbàkke Buso ñoom ak ña leen doon jàppale, ne daw leen na woon fu ngeen mën a defare, fu ngeen mën a dëkk rek ak njaboot gi baax na. Waaye xamutoon fu mu jëm, xamut it lu mu def, xamut lu ñu koy doyee, waaye daa xamoon fa muy teg tànkam, fas yéene jariñ mbooloo. Mbooloo mi nag ni ñu ko mën a jariñe mooy kenn ku ci nekk fexe ba jàppale ko ci sa bopp. Kilifa gu mag ñëw na fi fekk ko Darul mën naan, mooy bi mu jógee Gabon te dematugul Mauritanie, ne ko Mbàkke yan bi diis na lool de, mbokk mu ko jege la. Mu ne ko lu la ko xamal? Mu ne ko la mbott waxoon bis laa ko xamee. Mu ne ko lu ñu wax ne moom la mbott waxoon, moom nanguwut kaf, nanguwut ay caaxaan. Lu ñu wax ne moom la mbott waxoon, dëggalut ne mbott day wax. Mu ne ko ñu ne daa séen ku yanu ñetti naamaan, mooy as saako bu buy bëgg a mat 70 kilo, kenn yanu ca ñetti saako. Am na ñu ko Yàlla may, am na ponkal yoo xam ne ku mat 150 kilo mën naa yenu ñaari, mën naa yenu ba mat 70 kilo. Ba mu ko yanoo, kooka ne ko mbott daa seen ku ko yanu, mu ne lee day ak a diis. Ñu ne ko yow da ngaa mas a yanu? Mu ne musuma yanu, waaye ku ko yanu woon moo ñu xañoon maam, ndax moo jóge woon suñu maam ñàkk. Sëriñ bi ne ko ana loo ma ci jàppale, ana loo li ci sa xalaat nag ci yan bi? Mu ne ko jàppale la ci. Mu ne ko noo ma ci jàppale? Mu ne ko xanaa bu laajee bakkan ma joxe ko, bu laajee àll ma joxe ko. Mu ne ko laajuma la ci lenn, laajuma la bakkan, laajuma la alal, fexeel yow ba jàppale ma ci sa bopp rek, fexeel ba jub xocc rek. Kon boog loolu ñëpp la ko wax, bataaxal boobu ñëpp ko war a jot, ñu xam ne bis la bopp wuyu si woon nañ ko, waaye fàttaliku kese la, fàttaliku jom, fàttaliku ngor. As gor su xasee ba wax ba noppi moomatul boppam. Alxurru xurrun maa lam yatakallam. Moo ne woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dama bëgg a bokk ci sa gaa yi. Mu ne
Kuy wut ku way soo ko teggee doo ko gis, waaye kuy wut ku dëgëru fit ci jamono yooya jàkkaarloog tubaab, li ñu koy waxee bu xonq coy, garde yi wër ko yor seeni fetal, ñépp na këj, nga xam ne kenn ku ci nekk.